Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, jaa ngeen jëf. Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla def ci yow tawfiq, yàlla na Yàlla def ci yow sans daara. Gars yi, lu tax Macky yab Sénégal yi? Non, jarul nekk di ci débat, jarul nekk di ci expliquer explication yu yàgg. Lenn rek la, benn góor moo nekkoon Sénégal comme moom, muy Seydina Ousmane, nga xam ne lu mu samp mu sempi ko, voilà, lu mu wàqi mu suul. Kooku moo doon góor. Mais yéen opposants yi ci des nii, non, bi yow ngeen jël sër woddu, non, jël ngeen sër sax woddu. Yéen jigéen ñi sax leen tane, parce que jigéen ñi ñu ngi toog di kaas. Mais góor yi, lan lañ toog di ko kii lu dul à part ay détails? Yéen, Macky bu mu tollee fii ngeen toll nii, avant muy egsi fii sax, moom dafa taxaw dëggal boppam. Lay Wàdd ñaata yoon la ko Abdou Diouf tëj? Yéen ngeen waroon toog instant yi, xam nga, kii di jël, di def, di dindi, di effacer, xam nga, di pousse, di arrière, amul kenn ko mën a taxaw dëggal boppam. Non, ca man, xam nga, saaga rek laa bëgg te bëgguma saaga. Yéen ban façon góor ngeen, yéen opposants yi? Jigéen ñi sax gàcce nga la. Boo leen toogee seen kër yi, yéen war ngeen rus. Boo leen toogee seen kër yi, billaahi, da ngeen war a jël pistolet ray seen bopp. Xam nga, juge yi ñu ngi dëggal seen bopp, avocat yi ñu ngi dëggal seen bopp. Yéen opposants yi, fii ngeen toll nii, Macky fi mu fa tollee dafa dëggal boppam. Laay Wàdd dañ ko tëj ba mu sonn avant muy nekk président, bàyyil mu sedd moom. Xam nga, après li muy def nii pour doomam. Xam nga, Macky fii ngeen toll nii, bi mu fa tollee dafa taxaw dëggal boppam. Yéen ngeen war a taxaw dëggal seen bopp. Ñëpp toog seen biir kër, toog, xam nga, toog, Macky jël leen dugal leen ci biir kaaf tëj. Xam nga, toog di wax, ngeen di dégg ci télé bi muy wan ni carrément yéen, xam nga, faalewu leen, comme quoi que ni amul kuy noyyi Sénégal. Yéen ñëpp ngeen ne piit. Non, man mënatuma comprendre ban Sénégal lañ nekk ak yan nit, yan façon nit ñoo nekk Sénégal. Ak xam nga, deret bi, deretu gor yi doon daw seen yaram, xam nga, ak révolutionnaire yi nga xam ne ñoo ngi fa woon. Man mënatuma comprendre. Yéen yaakaar ngeen ni yéen dinañ leen jox suñu réew wala ñu jox leen suñu carte? Non, tapet yu mel nii, xam nga ni duñ ñu jiite. Waaye waaleykum salaam wa rahmatullah. Man xaw ma sax lu may wax. Barke Serigne Touba. Non, Seydina Ousmane, namm nañ la. Seydina Ousmane, yàkkamti nañ la. Seydina Ousmane, xiif nañ la. Parce que ñii fi nekk nii, non, duñ ñu jiite ba ilaa yow mi diini duñ, parce que lii ku àttanul lii, nan ngeen ñu àttanee ñun? Ñi fa am fit mooy booy yu tuuti yi Sénégal, booy yu tuuti yi instant yi, booy yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog, xam nga, waaw, doomu xaraam yi di raak, booy yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog mag yi ne ko lii du ci dal. Non, yéen gàcce ngalaama. Mais yéen kilifa yi, non, cim, ah, jarul leen sax ma, jarul leen sax, jarul leen sax, jarul leen ma defal vidéo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Ousmane, namm nañ la. Seydina Ousmane, xiif nañ la. Seydina Ousmane, yàkkamti nañ la. Parce que ñii ci des nii attanuñ mission bi. Voilà, ñii ci des nii attanuñ mission bi. Jomaay, Seydina Ousmane, ñun ñooñ lañ yaakaar. Voilà, mais ñii ci des nii, ku yaakaar ñu jox la suñu carte, tëgg ngeen ko fépp.